Walfadjri.
Gannaaw ba mi may fekkee ak tal ba ñu mën a dellusiwaat ak yéen seen programme bi lee di Yoor Yoor, ni ñu ko baaxoo di leen ko defal altine ba alxamis 11h jàpp 12h. Ñu am mbégteeg bànneex daal di dellusiwaat kon tey jii si ñeenteelu numéro seen émission bi di Yoor Yoor, numéro mujj si ayu bés bi, yem ak 3 fan di 3 ci weeru ñu nekk, weeru décembre atum 2020. Ñu nuyu waa Sénégal, jox cër waa biti réew, gërëm leen ci kóolute gi ak ci teewlu bi, di leen ñaanal alxamis jàmm ak salaam, waaye kenn lu jàmm ak salaam également à notre compagnie. Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu, du wét benn yoon ci jotaay li, waaye laata may ci dikk ak ñoom, ma jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la ñu wuutu ci toog yi. Kenn ku nekk teewoon na ngir suñu ay mbégte téléspectateur, auditeur ak internaute, jaare ko wala doore ko si équipe Petit Déj, ànd ceeg Fatou Kapulo, madame Guèye Ndioro Bassi. Ba mu noppee jël na leen ngay jox ko waa Thiama Show, Thiam Babé Demba Thiam borom Nene Waas, àndoon ak Kacha bu Thia moom fleur bu Thia. Ñu doon rendre hommage bu baax ki nga xam ne ku jara rendre hommage la. Ba mu demee léegi boobu ba léegi mosul des ci xel yeeg xol yeeg xalaat yi, tabarkàll, mu di Alaaji Sidi Lamine Niass bu xalifatul Xaaj Muhammad. Kon yal na Yàlla yërëm ko te yéexe ñu. 4 fan la woon ci weeru décembre atum 2018, yemoon ak talaata bi la yoon mu nar a nama yemoo ak àjjuma, kon mu nekk ñaareelu at bi. Kon programme bu am solo dina leen ci xaar kon suba incha Allah. Ñu jaajëfal leen. Kon am mbégte bànneex daal di feggoo ki nga xam ne moom laa si feggool altine bal xamis, di kilifa, doomu Njàmbur, doomu Louga, doomu Sénégal, Mouhamadou Lamine Bara Diène, Diène Baye Bara, surtout Mbengue ak Aram Sarr. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, soxna Thiaba, maa ngi la fay nuyoo bu baax, di la seet, di seet sa njaboot, di seet waa Médina ak waa Amérique ak waa àdduna bi yëpp sax. Mbokk ñëpp nga, xaritu ñëpp nga.
Ndeysaan.
Di nuyu sunu kilifa yi diine yi, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbakke bu Xaadimul Mustafa, Sëriñ Babacar Sy Mansour, ak képp koo xam ne kii yaa ngi toog ci xilaafa te nekkal fi lislaam ak rasulullahi ak alquran ak Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla yokk la wér, yàggal la fi. Caamaas, ñu ngi koy gërëm bu baax. Caba, li nga ci wax itam loolu rek la.
Dëgg la.
Sidi Lamine Niass ci ndonoom rek la dox. Ndax Baye Abdoulaye Niass, ku ne xam na ni Fetal jiyaar moo ko yóbbu woon ci Maba Jaxu Ba.
mooy maamam.
Ba yëf ya jeexee, ñu teg seer mati, mu xool ne lii kët génn na ci diine, mi ngi bëgg a dugg ci nguur. Kon nag man sama mission mat na, maa ngi dem. Dem Gàmbi, jóge fa dem Maroc, dellu si ne Seydi Hadji Malick maa ngi dellu Gàmbi. Mu ne ko lu la waa Gàmbi soxla rek, waa Sénégal soxla nan la lu ko raw. Mu dem Saalum, samp fa ba meññ ñi nga xam ne ñiy seexal xalifa ñoom ak ñoom ñëpp, ba mu meññ Sidi Lamine. Xam nga Caba, dafa am ay yëf yoo xam ne boo ko bàyyee àdduna, ñu ne da ngay jëmbat garab bàyyi fi, nit sonn ñëw toog ci keppaar gi, lu baax la. Ñii ne da ngay gas teen, nit ñi di ci naan, lu baax la. Ana garab ya? Dagg nañ leen ñoom ñëpp. Ku ci jëmbatoon garab tey, dagg nañu garab ga teg fa immeuble wala tali. Kon garab ga kon am na lu ko gën. Ana teen ya? Ñi gasoon teen yépp yaakaar ne seen ginnaaw teen bi danay dundal nit, tuyaaba di leen fa fekk, sànni nañ ci pëna, duy ko mbalit ba mu fees. Ana teen ya?
Lii na.
Sidy Lamine samp entreprise.
Macha Allah.
Nekk fi di dund ak mbooloo mu bare bare bare, di leen dundal. Ndax état daa war a jàppale entreprise, entreprise embauché ay doomi aadama. Sidi avait compris cela.
Visionnaire.
Lu charge métti métti métti, day embauché, day jël, kër gi day fees dell, ku nekk nekk ci dara. Bàyyi ko fi nag, Yàlla moom ko mu dem. Lu mu daan dundal tey, lu ko raw mi ngi continuer di leen dundal. Samba mën na kanamam, mais Samba mën na gannaawam.
Macha Allah.
Loolu mooy nit. Da nga fiy bàyyi woy.
Bu du fay.
Wudul fay ba faw. Boo fi bàyyee nag doom ju baax. Kon nag loolu moom cere ju neex ca la diwlin dàqe. Day continuer di perpétrer, di dox doxinu baayam. Te loolu ci la Cheikh nekk. Kon nag entreprise bi ni muy continuer di dox, nit ñi di ci xëy di lekk, di naan, di dundal seeni njaboot. Moyennant seen ñaq nag, d'accord. Mais nit ki ku ko may mu génnee ñaqam, desalatoo ko dara. Parce que mënoon naa sàcc, ah, mbaa mu jël gaal.
Kan?
Ki nga mayul mu jël occasion wu liggéey ba mën a génne ñaqam. Ki nga embauché wul, joxoo ko mu liggéey, mën naa nekk agresseur, mën naa nekk sàcc, mën na jël gaal, mën na def lu nekk. Moom mu jël ay nit jox leen ñu am chance. Da nga naan donnant donnant, mi ngi fay nit ñi, nit ñaa ngi liggéey, waaye nag mi ngi leen di may occasion ñu génnee seen ñaq laa wax.
Ak formé leen.
Voilà.
Bari na ñu mu formé, moo xam góor, moo xam jigéen, mag wala ndaw, ñoom ñëpp tabarkalla.
Boo nee média daal.
Jeexal na wax.
Nga ni télévision wala nga ni rajo. Boo dindee ñi jaar ci Walfadjri.
Ak yéenekaay Walf Quotidien bi nga xam ne moo jiitu.
te Sidi Formé leen. Maa ngi fàttaliku ca rue 25, journalu ba mu fa defoon ak Quotidien ba mu fa defoon.
Quotidien.
Loxo ba fa nekkoon def nii. Xale yi dañ daan wax loxo bi dafa rëyoon a rëy ba xale yi dañ daan wax loxo Yàlla bi. Xale yi loolu lañ doon fooyee te kenn yëgu ko. E loxo Yàlla baa ngi nii.
Mooy rue 27 angle 18.
Angle 18. Barki dem maa ngi naan fii.
Demoon naa fa def reportage.
Walf fa laaw.
Ba Walf Quotidien doon am 32 ans, ñu defal ko surprise boobule.
Voilà.
Ñu ne ma ne damay xool tey jii fi mu dooree ba fi mu nga xam ne fii la agsi.
Agsi tey.
Maanaam koo xam ne da doon loué ci ville.
Ci benn néeg.
Ci ville. Bokkoon fa ak Sud FM.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Met Dundoy Amin Met Dundoy mooy ki leen loué woon. Mu jóge fi, imagine koo xam ne jaar-jaar lay wax de. Mu loué leen fa ñoom ñëpp. Tey ji mu dem ba amal yëfi boppam àll fii Sacré Cœur, mu nekkoon àll. Kenn ñemew foo nekk, mu xala dëkk te tabax fa Walfadjri.
Voilà.
Ñëpp nekk avant Sacré Cœur, Médina la, rue 27 boobu angle 18.
Angle 18, oui.
Ñu doon def reportage, wax la mu amoon, la mu doon dawal ak nañ ko daan defee, nañ daan yéegalee affaire, nañ daan taalee sondeel muy siit ci seen loxo. Loolu yëpp ak Abdourahmane Kamara bi nga xam ne un an 10 jours la ñuy rawantee, ñu jógee fa ñëw fii Sacré Cœur ba ni mu ñëwee taxawal immeuble boo xam ne lépp marbre la ca kaw a kaw.
Mani.
Kon daal tabarkalla, jaar jaar bu am solo, royukaay la. Xam naa Fatou Diouf Faye royukaay bi ñuy wax, kooku ci itam si royukaay la.
Ñaata doomi soxna ñoo toog rek liggéeyuñu?
Di xaar addiya. Bu ko neexoon def ko itam.
Caba.
Tabarkalla, yaa ngi wax ne Cheikh Mouhamed Hafiz Niass mooy ki ko wut ci toog bi, mi ngi jéem, mi ngi nekk ci yoon wi, waaye nag faaw ñu jàppale ko. Yàlla na ko Yàlla bàyyi ak sagoom, ñu jàppale ko. Li am solo ba am solo, xam nga anniversaire lu ñu koy waxee rek baax na de, c'est bien ñu koy fàttali ko ak yooyu di waxtaan, parce que maa ngi wax ne day ñëw léegi si kanam tuuti si programme bu yaatu bi nga xam ne téléspectateurs yi, auditeurs yi ak masse ak internet yi war nañ ko mën a xaar ci suba incha Allah, bi nga xam ne moom la nar a yemool muy 4 fan. C'est bien, mais nañu jàpp ne toujours borom kër gi am na lu mu bëggoon, nañ ci ànd ak moom, jàppale ko si bu baax, parce que nit Bañ koo gannaaw.
Bañ koo gannaaw. Bañ koo Loo fi daawul masa ñemee def.
Am na baat yi mu daan wax. Déggoo ma de.
Waru fee jóge rek nga di ko
Lii lépp loo xam ne bëggoon na ko, parce que yonent bi nañ ko ànd ak moom jàppale ko, te xam ne sa bopp ngay jàppale.
Voilà.
Lépp loo xam ne bañoon na ko, nañu dimbal ngir Yàlla rek mu ñu ànd ak moom ci bañ boobule, parce que am na loo baat yoo xam ne ka daan wax muy leble bor fay bor, musu ko bëgg, kon nañ ci ànd ak moom.
Wallaay.
Jërëjëf Mass Mboup, ñu am mbégte ak bànneex daal di feggoo ak yow it ci programme bu Yoor Yoor bi. Nuyu la, ziar la, borom li ci dëkk bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Thiaba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu professeur Bara, nuyu Sénégal yëpp, doore ko ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñi nga xamante ne aussi ñu ci lalu l'hôpital yi, ñaan suñu borom mu fëgg seen bopp, ak ndeysaan ñi nga xamante ne aussi caabi da leen féete ginnaaw. Di wax ne rek ne Thiaba, fi ngeen dugg dafa nekk lu am solo. Xam nga tey man damay wax ne Sidi a fait de nous ce que nous sommes. Parce que ku mel ni man, je me dis, jaaruma fenn, bi may ñëw fii lu bëri jàngee naa ko ci moom. Lépp lu ma xam, Walfadjri moom ma ko xamal. Lépp lu ma mën ci wàllu média, Walf ci lañ ma formé, jaare ko sa loxo yow it, ci sa yaatuwaay yëpp.
Yàlla baax.
Yàlla macha Allah, ak Serigne Bara ak ñu bëri. Mais li gën a am solo mooy la dimension nationale, continentale, internationale de l'homme. Xam nga da ngay toll réew mi, situation yi mu nekk, jax-jaxu politique, maanaam injustice am ci, maanaam yeneen am ci, ñëpp dañuy xalaat ne cëy bu fi Sidi nekkoon.
Chaque événement lu xew.
Chaque événement.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga loolu rek day firndeel taxawaayu nit ki.
Te souvent réew mi, nit ki bu dëddoo àdduna ci la ñuy xam mooy kan. Mais da ngay xool situation yi fi jotu jaar, xale muy xale muy mag dan ah cey bu fi Sidy Lamine nekkoon, cey bu fi nekkoon. Kon kooku yaakaar naa ne askan wi seen bopp xam nañ ne moom c'est le défenseur de l'humanité, mais c'est le défenseur de la population et des Sénégalais de lambda.
Ak de l'islam.
Lan la tuddee Walfadjri? La voix des La voix des Baat ñi amul baat.
sans voix. baat ñi amul kàddu. Tabarkal.
Waaw, maanaam ñi nga xamante ne tey jii seen kàddu yeggeewul fenn fi. Walf dafa jóg pour ñoom. Da koy mës a wax, Walf n'est pas maanaam média boo xamante ne contre état la, dafa contre état, mais dafa contre état la.
Day den ak askan wi moo tax.
Man voilà, tout le temps mi ngi wax askan wi li baax, li nga xamante ne baaxul. Mu ngi koy wax ne fii nga war a jaar. Te et puis ñoom ñëpp compagnonnage bi mu àndal ak ñoom ñëpp ci dëgg la ànd ak ñoom. Te puis Baara mi ngi koy wax sànq ci liggéey bi nga xamante ne tey ji, parce que lépp loo gis ci àdduna dafa am continuité, dafa am suivi. Ndeysaan dem na waaye mi ngi fi.
Mi ngi fi kay.
Dem na mi ngi fi, xam nga tax mi ngi fi?
Les morts ne sont pas morts, hein.
Mu ngo parce que d'abord booy xoolee ligne éditoriale bu Walfadjri, ça reste toujours Walfadjri.
Bu mu ko changé de.
Musul soppeeku.
Ku ko jéem a changé sax
musul soppeeku. Ba pare da ngay xool, man je me rappelle le 19 mars.
Ndeysaan.
Bi muy wootee fële place
Place de l'Indépendance, mu tuddee ko place Tahrir.
Place Tahrir.
Ay waay Sidi.
Ndeysaan.
Ca taatu pale ba.
Mu ngoog.
Ñu naan dina am ak du am.
Du am ak du am.
Baa dina baa du jur coow.
Waaw.
Ku nekk di wax naan si Lamine mii tamit du wàcce yëf yi balaa muy am problème. Def na ko si njëkk ak teraanga. Fa la fanaan sax daanaka.
C'était le seul nag, le seul bu mën a mobiliser Sénégalais yi.
Waaw.
Sénégalais yëpp topp ko, ñëpp génn.
Heure bu jot mu respecté ko.
Parti politique ñëpp ñëw.
Heure bu jot mu respecté ko.
Waaw. Ba suñu président bii nekk fi tey ji, bu mësaana metti day daw ñëw Walfadjri toog.
Ñëpp ñibbi. Waaw.
Ñu ubbil ko antenne yi. Kon yaakaar naa ne tey jii loolu mooy wane ne présence su Walfadjri dafa nekk présence boo xamante ne ñëpp la fi nekkal. Diggu doomu, jàppale ñëpp, yemale ñëpp. Ba tax na da nga wax sànq lu am solo, mooy li gën rek ci ñun mooy fi mu tegoon liggéey ba ñu teg ko foofu.
Sinon dañ ko tooñ.
Lépp loo xamante ne daaw ko nangu ci biir kër gi, ñun buñ fi nekkee aussi ñu xeex ngir loolu aussi mën a maintenir, mën a toog. Lépp loo xamante ne mi ngi koy digle. Parce que boo déggee ñu naan Walf
Ñooñu xanaa en romba la, Papa Ousmane. Xanaa ñuy romb derkele la, nga baal ma maas.
Oto bi romb.
Oto, xam naa oto publicité yooyu la. Waaw, Walf dafa dee nag tali bi.
Boo déggee Baara, am na publicité bi jàll Walfadjri.
Tabarkalla.
Mu naan lépp lu ngeen fi liggéey, ah, askan wi joxu leen ko. Lépp lu ngeen fi liggéey, joxuma leen Askan askan wi seen patron.
Man joxuma la, waaw, askan mooy seen patron. Boobu mi ngi ko waxtaanee woon si Boobu si programme Njogonal la woon, ngoon la ko waxoon suñu plateau.
Mu ngoog.
Waaw.
Kon ça veut dire que tey dimension nit ku mel noonu, bésam bu dellu see, maanaam dañoo war a teg lépp lu nga xamante ne tey jii archive la, askan wi mën cee jàngat. Askan wi mën cee jàngat, mais homme politique mën cee jàngat.
Ñëpp.
Kër diine yi, maanaam ñëpp, c'était un fédérateur. Wax ko tu dëgg, koo xamante ne tey jii Sénégal la ko ñoroon. Kon nag yaakaar naa ne dañuy wax ne doom day dëbb dëbbi nu ndeyam, mais aussi nit ki aussi bu amee, bu juree doom deewul.
Bàyyi. Déedéet.
Tey jii lépp loo xamante ne liggéey la, Sidy Lamine doon ko def ci kër gi. Cheikh mi ngi taxaw ci tànk yooyu. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla aussi jàppale ko.
Jàppale ko.
Ba mu am ci ndam, am ci réussite, kër gi aussi doon benn.
Àndoo jàppale. Ñu mën a àndoo jàppale ko.
Àndandoo doon benn, xam ne Walf benn kër la. Ñu àndandoo parce que c'est important. Kër yu bëri li ko tas mooy ay kii fii kaa fii nangam. Mais li ñu war a def mooy Voilà, sa bopp, sa bopp ku nekk, mais Walf dañu war a doon benn
Sa bopp. Sa bopp.
Chacun pour soi, Dieu pour tous.
kër. Comme ni mu mel nii, nekk benn kër, ñëpp ñu tourner autour de l'essentiel.
Mooy dëgg de.
Jéem a xool ni ñu doxalee kër gi.
Waaw.
Kër gi mën a avancer.
Maa la wax.
Ca ba loolu laa amoon lu may
Tabarkàlla, loolu am na solo. Lu kenn mën ñaara ko dàq, ñett du bëri te ñaara mën kenn. Moom mu sa bëgg ndeysaan ku mer.
Walaay ndeysaan.
Ak lu mu nekk ni ci dëgg dëgg dëgg. Dañuy yaakaar xanaa si la est-ce que nekk, est-ce que dinay sax reetaan wala yooyu, pour xam ni ñu koy gisee si mbedd bi, suuri beeg yooyu nga gis ak yenn yi, duñu yaakaar ne peut-être ndax dina foog ay employé. Te bu wootee réunion, laata sax ñuy amal réunion, dugg si biiru kii bi, réunion bi, faaw mu indi benn anecdote, nettali ñuy bari bari, ñu reetaan, mu reetaan, mu kontaan nag. Muy soog a dugg la muy dugg. Bu la waree félicité, dina la war a félicité. Bu waree wax ak yow, dana wax ak yow. Kon ku Yàlla mayoon la, tabarkal. Te bu amee ñeneen ñoo xam ne réeroo nañu sax, da nga gis ndeysaan mu xaw a gêné wu, dina fexe ba defar diggante yooyu.
Visionnaire la woon.
Visionnaire woon. Te loolu nag itam gis naa ko tamit ci Cheikh. Bëggul ku ko mere.
Ndeysaan.
Bëggul tamit loo xam lépp lu fi papam bàyyi woon, mu jékki-jékki am lu si wàññeeku wala am ku fi jóge dem. Békki dem boo Njaay, la preuve, Ndeye Fatou Ndiaye ba ñu ko déggee.
Ndeysaan.
Madame Diop. Man damaa kontaan ci ba mu dellu si waatee si kàttanu borom bi, barke yonent bi.
Te moom itam dafa kontaan, def na si lu rëy.
Lu rëy.
Si ndimbal ñoom amee Xalifa Ñas ak ay kilifa yu bari. Ku nekk ñaan nga. Sant Yàlla.
Ndeysaan.
Réeroo amul, ñàkk waxtaan amul.
Waxtaan.
Te ndefaat kenn la ci kër gi. Te Sidy Lamine itam am na fu mu ko tegoon.
Am na fu mu ko tegoon, macha
Ma xam si lu bari nag. Fii la ma fekk, 2006 laa ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Moom 2009 la ñëw. Kon fii ñi ma fekk, am na ñu ma fekk. Bu dee bari ñu sax tamit, mais am na ñu ma fekk aussi. Du dëgg? Kon am na loo xam ne boo ko gisee itam papam daan ko def, moom mu gis ko mu nekk ci yoon wi. Kon juumuloo fa nga teg sa tànk foofu la.
Macha Allah.
Waaye si kaw nañu àndoo jàppale ko.
Jàppale ko.
Ba tey ànd ak bëgg-bëgg Sidy Lamine ba ay tereem.
Waaw.
Loolu itam lu am solo la. Ku ko def di nga am alhamdulilah, ku ko deful di nga am bàkkaar.
Lam daan bañ.
Déggoo ma de.
Lam daan bañ rek.
Di nga am bàkkaar.
Lam daan bañ rek mooy ñu bañ le ko ko. La ma bëggoon ci conduite, la ma bëggoon ci ligne éditoriale.
Ah, mooy dëgg de. Ñu ngi gis lépp, ñu ngi yëg lépp.
La ma bëggoon ci taxawu askan wi, ñu bañ ko jëndee.
Mooy dëgg.
Jaayee ko leneen wala ñu ci jënd ñu ciy jaay.
Waaw, waaw.
Ñu taxawoo loolu, taxaw ko ba askan wi xam ne wal fa mu nekkoon mu nga fa caba.
Dëgg la.
Loolu am solo.
Am na solo, jërëjëf. Ñu ñëw kon sëñ Bara ci programme bi mu nar a tëddee. Oustaz Assane Diouf ñu koy wax que suba incha Allah 10 heures lay tàmbali wàcce kaamil yi. Ñoom déjà sax fan si club bi ci njiitalu ñoom Lamine Diawara rek, ñoom Cheikh Ndaw ak ña fa jiitu ñëpp, ñoom commandant ak Mohamed Cissé ak ñëpp. Ku lim doo juumee, dafa am ñooy fàtte. Ñoom ñëpp depuis boobu ba léegi ñu ngi tàmbali sax wàcc kaamil, di ko wàcceel ay kaamil. Ba suba incha Allah daañu ko àggali fii si jàkk ji nga xam ne moom lañ ko tuddee Alxalam, nga xam ne 66 ans si dem, 68 ans ba muy dem, 68 ans ba muy dem, moom la tombeeg surat boobule ñu tuddee ko kon jàkk ji Alxalam. Kon foofee la ñuy amalee wàcc kaamil bi ak it waxtaan yi, kilifa yi ku nekk ñëw waxtaan ak moom, ak waxtaan ci moom.
Ci moom.
Oustaz Adi Niass itam nga xam ne doom la ci moom. Bëggoon ko lool, mu fonkoon ko lool.
Ndeysaan.
Oustaz Adi jox ko cër lool, tabarkàlla. Wallaay ndeysaan, dina waxtaan ak moom ak ñoom Cheikh Fadel. Cheikh Fadel nga xam ne kenn doon si Lamine, ñoom Oustaz Boucar, ñoom ñëpp.
Fadel, waaw, moom aussi kenn la ci moom.
Ah, bu ma limee du ma juumee, dafa am ñu may fàtte.
Najib ak-
Ak ay ci journal bi itam, waa rédaction itam ci njiital ñoom Moustapha Diop, ñoom Ndeye Fatou Ndiaye, Awa Diop Ndiaye, ñoom ñëpp daal.
Ñi fi nekkoon ñoom Ousmane Sène ñi fi nekkoon ñoom ñëpp.
ak Pierre Edouard Faye ak ñëpp bi tey Ña fa nekkoon ñëpp, ñoom ñëpp danañ amal ay émission yu am ay waxtaan yu am solo ak correspondant yi nga xam ne ñoo nekk ci région yi Sénégal yëpp, jëm rek ci ku tedd kii di sëtu moom Abdoulaye Niass, doomu Xalifatul Hajj Mouhamad di Alaaji Sidy Lamine Niass Kumba Abdallah. Yal na Yàlla yokki leeram, taaf ñu ci barkeem.
Amiin.
Li mu def saay bu Arafat jotee tamit, sa xel ak sa xol ak sa xalaat yëpp, sëñ Baara, day dem ci moom. Ñëpp day jooyloo ñu bari. Day jooyloo ñu bari, nga daan toog sa kër di ko seetaan.
Ndeysaan.
Man personnellement dafa am lu ma yëg, parce que dafa am année boo xam ne dama defandoo ak moom Arafat, sëñ Baara Maas.
Ndeysaan.
Muy 2016. Walfadjri di ko jël en direct. Bu noppee man tam ñu jël ma en direct, may reporté. Loolu daf ma neex. Parce que koo yàgg toog nga nekk xale di ko seetaan.
Am nga lu rëy de.
Wallaay ndeysaan, tabarkàlla. Waaye bu ma catu nag, bu ma catu.
Ak Maada Ba.
Ah waaw, ak Adja Maada. Moom itam mi ngi fa woon. Mais boobu dafa fekk Arafat bi dañ ma jël reportage, may dem ak moom. Loolu daf ma neexoon, daf ma marqué, du lu may fàtte. Kon yal na Yàlla yërëm ko te yéex a ñu, sëñ Baara. Ñu am ñu wax ne am na tamit don de sang ci centre bi Derklé. Waa fans club bi ñoom ñoo koy organiser. Kon ca foofee don de sang, may deret tam lu baax la. Loolu itam jàppale ñi nga xam ne dañoo ñàkk, manqué deret. Fans club bi am idée bu rafet boobule année bii muy yokkute. Kon yal na Yàlla jàppale ñoom tamit.
Amiin.
Tax Sidy Lamine taxaw fi, ñu bëgg ko di jàppale kër gi, mu dëdd ñu wëy ba tey di ko jàppale. Yal na Yàlla kàttana leen, jàppale leen. Kon dinañ ko def daal ba 14 heures, ba guddi, ba kër Sidi yépp daal dinañ ko def incha Allah. Kon mi ngi noonu, sëñ Bara.
Wallaay, loolu la mérité, loolu moo jaadu itam, te dañ ko war a wéyal, dañ ko war a rafetal, dañ ko war di def, ndax Cheikh mënul tëb tëbin wu weesu tëbu Sidi Lamine Niass, ndax Sidi Lamine dafa bëggoon wéy juróom, dafa immortaliser papam.
Torop xamam xalifa bindaat livre.
Dafa Jeex jeexar bi gëstu.
Moo livre yi.
Te bari na kuy gëstu sa mbir waajur ba mu yàgg nga nëppaat, teg ci suuf, reculer, wala sa mbokk ne la deet bul dugg foofu. Moom defu ko, daf ko publier. Fan la ko publier? Wutal ko journée Masalikul Jinaan.
Wallaay.
Booba Ay genre pylône ñoo fa nekk.
ba pareegul.
Ak kenn mënul ne lii dana egg.
Moo fa njëkk amal xew.
Mu osé dem foofu, woote fa.
Jërëjëf.
Samp ko fa, def ko fa.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ñàkk a xàjjale murit ak tijaan ak xaadir ak ñaseen ak laayeen ak ku mën a doon. L'islam yépp benn la.
Dëgg la.
Côté boobu nga xam ne moom la taxawu ay waajuram, na ko ñëpp xam ne nit ki li ngay defal sa waajur mooy barke. Dëgg la, loo defal sa yaay wërsëg la de, mais li nga defal sa waajur mooy barke. Doo fay, doo giim, doo seey, doo naax saay, te kenn du la fàtte. Waajur moo mel noonu. Kon loolu lu ama am solo la. Ci gannaawam nit ñu continuer di def liñ daan def, di ko def ni mu ko bëggee woon. Dëgg la, dëgg la, ku nekk sa époque. Ku nekk sa époque.
Naam, war ngaa garder ci li fi woon.
Nga am loo doon.
Jël ci li fi tey.
Bañ a yàq.
Jaxase ko, jël li ci gën. Ñu bokk ko pour ëllëg ñu mën koo jariñoo. Waaye itam di wutal Cheikh Niass ay noon itam, wala ngay wutal kër gi ay noon itam.
Jaru ko.
Coono la rek bu baree bare bare bari, parce que ñoo am na ñoo xam, damay bañ wax saay-saay, am na ñoo xam ne dañuy yolomal seen ngemb rek. Bu leen Sidy Lamine të, bu Cheikh Niass ñëwee ñu attaqué. Buñ mënut a jot Cheikh Niass, jaar ci ñoñi Cheikh Niass, ay employé am, ay entreprise am, ay société am, ay facture am, ay lu ne.
Ah, soxnaam.
Du ñu bàyyi te mën nañu nekk mbokk nag, mën nañu nekk sax mbokk muy xeex.
Cey.
Parce que nitam nit la Yàlla bindee noonu.
Waaye bu leen feeñoo ñu, waaye bu leen feeñoo ñu xamee lépp dëgg la.
Très bien.
Bu leen feeñoo ñu xamee lépp dëgg la.
Lu mu ci doon rek, nit ki na góorgóorlu, liggéey, rafetal, am yéene ak yitte. Fii ci salle bi am na ñoo xam ñi ngi wax rek yàq suñu wax ji.
Yaa wax di.
Waaw, ñi kenn xamul looy wax ak seen munu muni bi ñuy def fee.
Jéggal leen.
Voilà, donc loolu mooy problème bi.
Caba, xam nga dafa am lu am solo. Xam nga dimension nit ki, souvent boo dëkkee ak moom nga koy xam. Sidi, man ma daan toog ci rajo bi def émission. Su ma toogee def émission, xam nga Mbuubeen ak Ñeseen ay kal lañu.
Ak Mbayeen ak Dramé.
Ak Mbayeen ak Dramé.
Kan mooy wax fii?
Damay jékki-jékki toog ci rajo bi def émission, jékki-jékki ne waa mais Sidy Lamine day wax dëgg Yàlla, suñu patron bi ak a bëgg akara. Ci buntu Walfadjri lay taxaw naan ay jëndal ma ca akara ga.
Yow tam boobu ay tooñ la woon Mas na mën nga lu ne de.
wala? Ay tooñ la woon. Xam nga boobu Diggante Ñeseen ak boobu maa ngi koy kale.
Mbuubeen, waaw.
Mais Bu ñu dajee ci escalier yi, daf may xool rek daal di ree.
comme ni mu tooñee béti.
Ma xam ne li ma doon wax yëpp dégg na ko.
Lépp lay dégg, bàyyiwul dara.
Daf may xool daal di yëngal bopp bi ree. Mooy kii la mu doon wax, maanaam ouverture boobu.
Ba pare bëgg artiste yi yamale ma, gis nga, xam nañ parce que nitu diir la, nitu daara la. Mais bu ko neexoon de, parce que télévision ku nekk ak la la soxla.
Dëgg la, ndeysaan.
Man bëgguma ku naan man politique rek laa bëgg. Ñeneen ñëpp li ñuy def ay caaxaan la.
Ay caaxaan.
Yaa ngi tooñ. Parce que kenn ku nekk la muy def amal na njariñ télévision, ndax kenn ku nekk ak la la soxal.
Absolument. C'est un
Respectel sa bopp, respecté ñëpp. Waaw, c'est un tout.
C'est un tout.
Moom nag artiste da leen delloo njukkal. La preuve, Abdou Salam Diallo, ba suñu yaay la déggéen nelawee, dafa wax ñun ñu gunge ko ñun.
Ndeysaan.
Thiamas def naa ma nga woon Thiamas, ah. Thiamas Edouard dem si Yàlla si.
Ndeysaan.
Maa ngi fàttaliku, defe naa, waaw, ñun ñoo àndoon ba ñaari tali. Yëkkati la mu koy jox, toog ak ndox moom waxtaan fa. Ñibbi. Salam Diallo daf ko marqué woon. Jour ba ma invité Salam Diallo, mu war a ñëw njogonal ci kaw fii, mu juum jaawale étage yi, troisième étage la waroon yem, mu yëg ba quatrième étage. Jour boobu mooy gisee bu njëkk ak moom. Te mun nu ma ko waxee Salam, mënu naa ko waxee si Fallou Dieng ak si keneen ak keneen keneen, bari na, ak Maada Ba.
Dafa yemale woon ñëpp.
Sama seexu mag.
Mais dafa am, gis nga Caba, est-ce que xam nga ne am na ci kër gi ñoo xamante ne tey jii seen sëy Sidi moo ko takk?
Ah, man mi du moom ma maye, du man moom lañ ma bàyyi. Moo ñëw ba pare.
Am na ñoo xamante ne
Non, maas lu gën a garaaw mooy dafa tombé jour boobu moom da doon tudd doomam, moom ki mu jur ak soxnaam. Moom mu tudd doomam ba pare. Jour boobu lañ mën a maye, mu ñëw dem ba jàkk sanca ba si teewee mariage bi, maye ba pare. Pape Maguette Dramé jox ko cër bi rek, moom lañ ma bàyyi la ñu def, mu def lépp. Ba mu paree, sëñ Baara bu ko neexoon mu aw noonu ñibbi directement de ñëw Walfadjri wala mu delluwaat këram dem sa ngénteem. Waaye dafa ñëwaat ba kër ga Médina rue 11.
Ndeysaan.
Ñëwaat ñuy séddale si yëf yi, mu jëlaale mbuusam yóbbaale ñëpp.
Dégg loolu.
Xam nga loolu oyof moo koy def.
Oyof, est-ce que xam nga ne aussi Bëri na ñoo xamante tey jii seen ngénte Sidi moo ñëw teew tudd doom ja.
Moo tax man du ma ko fàtte. Ndeye Fatou Ndiaye moo kii, Ndeye Fatou, pas Ndeye Fatou, Aïssatou Diop Fall. Mooy ki ko maye fii ci biir kër gi.
Très bien. Xam nga moom maanaam dimension nit kooku.
Di ko nuyu au passage moom itam Aïssatou.
Xam nga da ngay nekk ci biir kër say employé, nga jàppaleen doom, jàppaleen ay jarbaat. Maanaam loolu gisoon nañ ko ci moom. Ba pare li ma gën a am solo, Caba, mooy bureau Sidy Lamine nga yëg fa toog ngeen di waxtaan, waxtaan boo xamante ni cadre liggéey, cadre àdduna la.
Day waxtaan de.
Gis nga saa yoo génnee bureau mu am lu mu wax ak yow, boo génnee bureau bi da ngay gën a gëm sa bopp.
Waaw, danaa la xam naa la mën nga ko def.
Waaw.
Defal. Yow xam naa ko, yow bu desee 2 fan sax mën nga ko def.
Dégg nga, nangam nii mu ne mën na ko def, dana ko def.
Maanaam si daf may bàpp rek waaye.
Nangam si xam nga tax, parce que c'était un visionnaire. Daraan xool xam ne baarakat lii kat mën na ko def, wala mu ne nangam, ñu ne mu ne jox leen ko maas, maas mën na def lii. C'est parce que mi ngi gis ci yow loo xamante ne yow gisoo ko ci yow. Et puis tout le temps da lay wan ne carrément danaa wax ne kër gi, ah, nit ki lu mu bëgg jël na ko fi, moo koy jëlal boppam. Est-ce que comprendre nga? Maanaam da doon wan ne nit ñi ne carrément kat li ngeen bëgg ak li ngeen di yóotu mi ngi ci yéen.
Ay dina ko xam ne bañ dina ko mën, kii naan du ko mën. Moom mu gis ne dina ko mën, danaan dina ko mën.
Dana ko mën.
Imagineel.
Ndeysaan, dama dund loolu ak moom.
Ah, yow sa bos lan la?
Waaw, mooy.
Après Baara wax bosam, man wax sama bos.
Xam nga Caba.
Baara, yow amoo loo xam ne kii la ko.
Pare naa ci.
Caba, xam nga loo xamante ne sa yaram day daw.
Gis nga, moo tax nañ ko ñaanal rek.
D'accord.
Nañ ko ñaanal bu baax parce que Man damay wax ne Il a fait de nous ce que nous sommes.
Nañ ko ñaanal bu baax. Yow sa bos lan la? D'accord.
Est-ce que comprendre nga? Dañuy wax émission fii Grand Place kër nangam, dafa ne mës mën na ko def.
Waaw, ci rajo bi.
Dafa ne il peut le faire. Est-ce que comprendre nga? Damay toog ak moom di wax ak moom, mu ne ma di waxtaan ak moom ci wàllum journalisme ak yooyu, mu ne ma pourquoi pas? Man sama jëm, mu ne ma pourquoi pas? Man lu mën a nekk la, dégg nga, mën nga am nga niveau bi te war nga mën a def loola. Maanaam tout le temps daf lay wan ne carrément ne mën nga fi nga toll ni yow mën nga fa dépasser. Ba pare nekkoon koo xamante ne c'est un patriote. Patriote mooy xam mooy ku gëm réewam.
Bëgg réewam. Bëgg ko.
Gis nga Sidi, devant tous les, gis nga Sénégalais yi, combat bu mës a am ci réew mi, Sidi nekk ci kanam.
Mëne na ko.
Sidi nekk ci kanam, bu ko jaralee mu dem tëddi kaso, waaye dana ko def.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko jaralee mu interpellé.
Tëdd si Tëdd si suuf yooyu di ko matt ak yëpp, waaye lépp moom réewum jaral na ko ndeysaan, mu ñëw sonn.
Interpellé interpellé homme politique yi.
Bilaay, moo tax si dafa dem noppal ko ji nag, dafa sonn.
Fu mësaan na nit ñi jàqee, yaa ngi koy fàttaliku Idrissa Seck, Malick Gakou, coow li mujj, ñoom ñëpp dañoo war a daw ñu Walfadjri fii, Sidi ubbi leen bunt yi.
Ah, 2011 mouvement boobu nu mu tuddati?
Maanaam Très bien.
Mooy M23 bi. Fa la sosoo.
Ku mel noonu nag, bu bësam dikkee, yaakaar naa ne képp ku mu lebaloon war nga xalaat bësam bi noo ko fayee.
Bul xaar sax bés bi. Chaque jour ñu ko jëfee, ñu ngi tudd turam.
ci ay ñaan, Waaye ci ñëw def témoignage ci kër gi.
Waaw.
Parce que yaakaar naa ne nit ki, journée bi ñuy célébrer dëddum àdduna, c'est la dimension de l'homme. Dimension Sidi la. Moo tax tey yaakaar naa ne suba di nga gis leneen ak leneen ak yeneen ci kër gi, ndax li mu liggéeyal réew mi dafa bëri.
Macha Allah.
Li mu defal réew mi la. La mu ji ci réew mi la.
Tey de xam naa Yàllaa dogal, dafa ne dañuy waxoon dañuy def suñu, dañ koy def d'une façon ramassée boo xam ne ak it continuer suñu émission ak yëpp, mais xam naa moom daal moom dafa sotti boppam lépp.
Ndeysaan. Non,
Ba muy dund lay am ay turandoo.
Ndeysaan.
Mu wuy ji borom bi subhanahu wa taala, moom si boppam moo njëkk a tuddee boppam.
Wallaay.
Déggoo ma de.
Xoolal loolu rek.
Si soxnaam.
Ndeysaan.
Ndey Kumba, ñu ngi koy nuyu ak soxna yëpp, tabarkàlla, ñu ngi leen di ziar ak doom yëpp. Doomam bi bu mujj bi si Lamine lañ ko tuddee.
Ndeysaan.
Bésu àjjuma la judd.
Wallaay.
Ñu tuddee ko ko. Ñeneen ñoo xam ne xamuñu kuy Sidy Lamine, ñu tuddee ko seen doom.
Seen doom, seen doom, bëgg rek.
Ñaata nit moo ma woo ne ma: "Caba, man de damaa nekk ci benn ngénte boo xam ne ñu ne Sidy Lamine lañ ko tuddee." Man ko da ngeen ko xam? Ñu ne xamuñu fa kenn. Dañ ko tuddee rek parce que xamoon jikkoom. Ñoom ñëpp yàlla na Yàlla aar leen, sàmm leen.
Ndeysaan.
Te ñu màgg jàmm salaam sut fan seen turandoo.
Ba pare Gis nga, dafa am beneen dimension bu nekk ci moom. Sidi dafa nekk koo xam nitu Yàlla la. Kilifa diine la, ni ñuy doon un défenseur de la République, kuy défendre peuple yi, mais nitu diine la woon. Ñaata ay taalibe la yor, jox leen wirdu salaatu fatiha? Ñaata taalibe yoo xamante ne tey jii ñu ngi woon ci biir kër gi.
Macha Allah.
Ñeneen ñu ngi feneen, ñoo xamante ne tey jii bu Walf yëngoo da ngay gis ñoom ñëpp yor seen kurus ñëw taxaw ci taxaw taxaw buntu Walfadjri.
Yal na ko Yàlla Yal na ko Yàlla Di ñaan rek.
Maanaam dimension yi mu yore, yi mu dajale moo bëri. Spirituel, temporaire, politique, religieux, xeexal nitu daara yëpp nag. Dajale kër diine yëpp ci kër gi. Kon ku mel noonu, yaakaar naa ne vraiment mënuñoo wax ba fay ko, waaye nañ ko ñaanal Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Ñaanal Yàlla xaaral ko àjjana, àjjana firdawsi.
Amiin, Amiin.
Ñaanal aussi perpétuer liggéey bi. Parce que aussi ka yenu liggéey bi nañ ko ñaanal.
Wallaay. Ak ña ko say jàppale, waa administration, ñoom Oustaz Assane Diouf, monsieur Faye, madame Faye, madame ak tonton Fall.
Ka yenu liggéey ak ña ko cay jàppale. Nañ Oustaz Assane Diouf, ñëpp. Dama naan toute l'équipe sax da Walfadjri, Caba.
madame Cissé, Commercial ñëpp.
Waaw.
Journaliste, animateur, delloo njukkal tam di jëyu nga xam ne tabarkalla mooy ki fi njëkk.
Ndeysaan.
Mooy ki fi njëkk. Delloo njukkal itam Ajaratu Penda Diallo Gueye, di jigéen bu fi njëkk si wàllu télévision, waaye itam Fat Bousso, Walf Quotidien, di jigéen bu njëkk itam ci kër gi.
Ajaratu Penda. Wallaay ndeysaan. Ndeysaan, yow moom yaakaar naa ne yaay Walfadjri.
Déedéet, man de.
Neexul ba neexul, waaye Caba
Man mii, man duma Walfadjri, ñi ma jiitoo ngi noonu, dégg nga leen ma
Caba mi, Caba kat mën na bind livre Walfadjri, parce que Caba ci ancienne kii yi la bokk.
Tabarkalla. Macha Allah, waaw, loolu Yàlla dogal na ko.
Ancien combattant la.
Eh eh eh.
Bokk ci xam.
C'est combattant, Pape Ousmane.
Déet, xam.
Sama
Déet, xam parce que buy wax da ngay xam ne kii. Elle parle en connaissance de Waaw, xam lu bëri.
Non mais am na ñoo xam ne yëpp mënuñu ko wax sax. Yëpp mënuñu ko wax.
Moo tax ki bi ñu wanee télé sax sa jooy yi nga jooy.
Wala yëpp mënuñu ko wax. Ndeysaan.
Mais dafay wane maanaam.
Mbetteel, c'est que mbetteel la woon na, wax dëgg Yàlla mbetteel la woon.
Non, dafa metti.
Talaata boobu du lu ñuy fàtte.
Man fekkuma Dakar, mais beneen affaire la woon. Ñëpp a réew mi yëpp a sëngéem.
Wallaahi.
Waaw, parce que ku nekk danaan noo xaaruma ko woon.
Ñi ko xamu woon, ñi ko gëmu woon sax. Am na.
Am na.
Incompris la woon si ñenn ñi.
Ndeysaan.
Mais gis nga ba mu demee la ne man na vraiment man si Lamine, wax dëgg Yàlla, ba muy dund man joxuma ko ni ma ko joxee nii cër nii, ba mu dee dëddoo laa koy jox. Te mënu ma julli te du ma ko ñaanal.
Wallaay ndeysaan, parce que nit ki bu dëddoo ci ngay xam lan la doon jariñ réew mi.
Est-ce que yoon la tam ñuy xaar léegi te ba nit ki dëddooti? Li mu lay waxatee, nañ bàyyi xel ci li ñuy wax.
Loolooy Sénégal. Caba.
Yal na Yàlla yërëm ko te yéex ñu yokki leen, taas ñu ci barkeem. Ñi fi nekkoon yëpp ak ñi fi nekkoon di ko seetaan ak di ko déglu yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaal, di leen ko fàttaliku waat bu baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mama Naar itam ñu ngi koy ziar, di ziar njaboot gi yëpp, toute la famille Niass ci Sacré Cœur, Almadi, Cité Biagui, ñoom ñëpp ah ñu ngi leen ak waa Xalifa ak waa Léona Niassène, waa Medina Baye, Ndax ni mu bëggee woon sëñ Baara mi ngi ko wax sànq, ni mu bëggoon xalifatul Xaaj Mohamed papam ba jëlaat téere mi moolaat ko. Te balaa mu koy def dem na ba këru diine yëpp àgge leen ko, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ba mu dëddoo itam gis nga Cheikh ànd nag ñoom tonton Fall, Oustaz Adi, Oustaz Assane, demaat ñooñee ñoom itam ñu waxtaan ak ñoom. Sëñ Babacar Sy Mansour maa ngi koy fàddu kàddu yu rafet yi mu dégg, yi mu ko dénk. Loolu daf ma marqué ba békki Dembo Ndiaye ma woo doomam pour di ko fàttaliwaat kàddu yi nga xam ne waxoon na ko ak Cheikh, mu neex ma lool. Tabarkalla. Tey jii mooy le 3, muy journée internationale des personnes vivant avec un handicap. Wallaay ndeysaan, ci fànn bu nekk bari na loo xam ne ñu ngi koy kaas. Loi la boo xam ne yàgg nañu ko wax, sëñ Baara, ñu voté woon ko, mais ba tey application bi moom mooy tardé boobu ba léegi. Waaw.
Discrimination.
Depuis 92 dañu ko wax ah.
Waaw.
Nations Unies.
Dafa bari léegi. Dafa bari, da ngay dem ci entreprise.
Ñu wane waal ñu PC bi nga xam ne ñun samedi bi passé defal nañu émission ak ñoom, sëñ Baara, maa la ko wax keroog.
Voilà.
Ak ñoom Alé Dieng Zipra, ak ñoom Maam Kumba rakku Ablaye Mbaye, rendre hommage Pape Ablaye Mbaye, ana Cheikh Pape Ousmane Ba, jël vidéo Suzanne Camara, jël vidéo Pape Niang. Keroog ñoom laa boole émission ci Walf Show.
Ci nit ñi lañu bokk. Te kuy féey waruloo ree kuy lab. Te Sénégal ku ne xam na ni ay Futur handicapé, ay handicapé en sursis ñooy nit ñi nga xam ne ñoo fi gën a nuru ñu normal, ndax oto yi, scooter yi, jamante bi, xeex bi, feebar yi.
Ale oui sa ale.
Donc nit muccul ci lompañ, kenn muccu ci du jour au lendemain. Yàlla ci Yàlla musal ku mën a doon.
Allahumma amin.
Mais ku ko Yàlla teg itam, capacité am bu mu mën a doon, moyen, potentialité yi nga xam ne moom la àndal, yooye nga war a gën a exploiter que di ko xeeb wala nga di ko tuutal wala nga di ko ñeewantal ba di ko doyadal Ba suuli li nga xam ne li mooy li mu xamoon ak li mu mën.
sarax.
Fan lay mujj? Ci feu rouge bi. Bu ko defee ñu naan nañ leen xeex yalwaan.
Te ñoom bëgguñu ku leen yërëm. Ay jàmbaar lañu. Ñu ngi contribuer ci développement réew mi.
Li ma doon wax rek ci Sidy Lamine.
Waaw.
Nit ki da nga koy may occasion mu wane li mu mën. Ah, ñoom itam boo leen bëggee dogale seen digganteeg di yalwaan, wala ñu leen di yërëm, wala ñuy lamentewu sur leur sort, ku ci am talent, nu talent ba toll, nu mu tuuti tuuti tuuti, may ko chance mu exploiter talent boobu rek, dana mën a yor boppam. Xamuloo loolu lu ama amam solo la. Mais Sénégal, c'est dommage, bu ñu defar infrastructure sóoraale wunu Handicapé yi.
handicapé.
Waaw, mais sa accessibilité bi, infrastructure
Moo xam hôpital la, moo xam ci bureau yi la, moo xam ci bus yi la.
Si ak centres commerciaux yi.
Centres commerciaux, bus. Bus Dafa war a am plaque boo xam ne bii da ngay bës bouton mu wàcc, nga yéege sa pousse-pousse mu dugal la ci biir oto bi.
Parking yi.
Ci biir bus bi am na place. Boo demee ci aéroport yeeg yenn entreprise yu mag yi, am na toilette pour handicapé.
Aéroport yi. Est-ce que
Da ngay ñëw ba ci biir toilette bi ak sa chaise anglaise. Da ngay pousse sa chaise, toog ci chaise ba, boo paree def li ngay def, toogaat sa chaise.
Macha Allah.
Puusaat, ubbi, génn. Salle Maanaam salon de toilette bu mag a mag lay doon.
Xoolal loolu. Maanaam dañu leen war a sóoraale bu baax a baax.
Ci lépp, parce que ñoom dañ leen a jël comme ay doomi aadama. Da ngay gis koo xam ne kii daanaka da nga naan kii vraiment bàyyi rek mu tëdd këram a ci jaadu woon. Ñu wutal ko appareil boo xam ne bii gimiñam la koy doxalee, tellement que benn cër nangootul.
Oh.
Ndeysaan.
Gimiñ gi lay sax benn télécommande di ko dawale, di doxi soxla.
Yàlla Karim la.
Mais Sénégal, c'est dommage, xamuñu loolu. Entreprise boo dem, boo amee as handicap su ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, dàq nañ la. Bëgguñu la.
Ak teer yeeg BRT ak yeeg yooyu yëpp nañu ci sóoraale.
Voilà.
Waaye nag tey ñu la ñu ndokkeel ñoom ñëpp ak parce que léegi dootu association, fédération la Nationale des associations des personnes handicapées.
Fédération.
Kon ñu la ñu ndokkeel, seen njiit li mooy Yatma Fall. Ñuy nuyu handicapé yëpp nag, moo xam moteur, visuel, ñoom ñëpp daal. Wax dëgg Yàlla ñu bàyyi xel ci ñoom te yokkule, parce que ñuy wax ne seen ni ñuy représenté ci réew mi bariwul, 14 à 15 % la. Employé nañ leen ci boole bu baax a moo xam privé li ba moo xam public bi la.
Mën nañ leen a régler. Ki tànkam bañ te loxoom baax war na mën a dagg ticket.
Heure bi jot na, waa tàkk.
Xam nga l'handicap ci boppam, yaakaar naa ne mooy ku ne léng léng rek loo say cër Te mënoo xalaat looy liggéey, mënoo xalaat looy def ko, loolooy handicap.
Fajoo dara.
Handicap, c'est psychologique.
Sàcc ak di dóor.
C'est psychologique. Mais tey jii ñii nga xam ne dañoo am nattu dal leen muy seen cër.
Te am na ñu mu dab.
Waaw, am na ñu mu dab. Maat moo tax li Baara wax sànq ne ki nga xamante ne mi ngi ci biir géej gi ba muy buy rek ki Waaw, parce que aussi dafa am lu am solo loo xamante ne ñoom war nañ ko War nañ ko jiital.
Dafa xamul. Laago du wees.
Mooy ñi nga xam dañoo silmaxa, nekk di defar ay baleek defar nangam.
Waaw, mos naa fa def reportage.
Très bien, gis naa lu Mais ñooñu tey jii dañ leen a waroon a def priorité ci réew mi.
Yóbbaale ma, lu yàgg na, waaw. Serpillère yi.
Serpillière lu ñu defar, gars yi jënd ko, def jox ko leen commande. Parce que bu ñu leen jàppalewul, ci yelwaan la ñu jëm.
Doy na waar.
Gis nga tey ji da ngay nekk handicapé, yor sa diplôme, mais doo dem fenn pour ñu jël la. Maanaam déjà yow, société bi ñoo lay conduire pour nga dem yelwaani.
Doy na waar, du yoon.
Da ngay nekk handicapé sax caba, am na ñoom dañ ne dañoo am jom de. Ay handicapé lañ, mais dañoo am jom. Mais nit da lay romb, nga yor sa pousse-pousse, mu ne la am, mu jël mbuusam soow. Boole kook sondeel ak ñeenti puso, ne la am.
Ma xanaa nga ko mës a def ñeenti puso.
Non, lu ne ngay dikk ci réew mi. Caba, gis nañ fi sax ku yor mbuus, jël ay jaan jox ko nit.
Yaa wax li tudd Di kay tudd ma làmbaay.
Kaas ba fii, kaas ba. Waaw.
Non, pour en cas bu ñu koy teg guddi moo tax.
Non, jaan laa wax.
Non, tudd ma làmbaay, bu dee guddi gi du baara baara noonu la.
Parce que rediffusion bi moo tax quoi.
Rediffusion.
Waaw, waxal tudd ma làmbaay. parce que Amérique une heure la fay daw.
Man nag ñi man nag ñi nekk direct laay wax. Waxuma
Ku la
Rediffusion. Xam nga loolu dama bëgg ne état nañ ci jël seen responsabilité.
Mass, heure bi jot na.
Mass, tàggool.
Pour wàññi yelwaan gi ci réew mi, nañu jël handicapé yi, valoriser leen.
Si bu leer.
Lépp lu ñuy def muy activité génératrice de revenu, ñu jàppale leen ci benn. Ñaar aussi mooy ku ci am diplôme na nga doon priorité au niveau professionnel. Nan la jël.
Mooy dëgg Formation yi.
Gënee la laa ki nga xamante ne tey njàccaar la. Il faut ñu def loolu.
État, ku ci am handicapé daf laa war a subventionné, daf laa war a encourager. Soo amee tant d'handicapé, sa l'impôt danaa ci wàññi temps.
Mais ñu ngi leen jox léegi, defe naa boursier yeeg yooyu, CMU yeeg yooyu. Ñu ngi leen ñuy sóoraay léegi ndànk-ndànk ak convention bi ñu war a amal ak yooyu.
Kon ñu def noonu.
Waaw, jàmm ak jàmm.
Jàmm, incha Allah.
Incha Allah, yéen xam naa tam.
Lamine, yàlla na Yàlla nangu ñaan bu ko fi ñaanal.
Aywa, amiin. Amiin yaa rabbi.
Te yokk ko leer.
Amiin.
Dugal ko àjjana firdawsi.
Ndeysaan, bàyyi Cheikhu Baye.
Bi jaay Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Salaam salaam.
Jërëjëf Mass.
Waaw, di jox rendez-vous gars yi rek suba incha Allah ci li ci dëkk bi. Ah waaw, di tàggu gars yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taala wa barakaatu. Sëñ Baara, cant ak ngërëm ñeen la. Mass Mboup itam, cant ak ngërëm ñeen na leen. Téléspectateurs yi ak équipe technique bi, Ajaratu Penda Diallo Gueye, Jacques Gabriel Préra, Diène Ndiogo borom kaay ko Ramatulaay, El Hadj Modou Fall ko Assou Cissé, Issakha Diagne Naar yàq yaay Baba Diagne, Pape Samba, Pape Gora, Babacar Diouf lam da ñaaxaar ñoom Pape Ousmane Katia jooy yi bàyyee goo ko ba tey wala massa dégg. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ñuy gërëm bu baax a baax mbooloom ñoo xam ne ñu ngi toogoon doon ñu seetaan, di gërëm Tànday Fall ci marché HLM 5, mooy ki ma habillé robe bi ci jamonoy màggal gi, ma di ko gërëm, di ko jaajëfal bu baax, Tànday Fall, merci.